Rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana al-huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Ñi ngi doore suñuy kàddu ci sant Yàlla suñu borom bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni jataay lu mu bari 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 doole ak lu mu yaatu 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 ak luñ fa jaamu jaamu suñu borom, bu ñu julliwul ci moom, sëlmaluñ ci moom, jataay boobee ëllëg pertaanga lay doon ci ñoom. Kon moo tax ñu ngi door suñuy kàddu di julli ci moom tey sant suñu borom bu baax moom, di sant aussi suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadul Bamba, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu ne la ñuy ñaanale sëñ Cheikh Jëmb Fall, mooy it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ànd ak mbokki taalibe yépp, ba li ñu naal ci liggéeyal sëriñ bi, sama borom may leen ko. Di ko ñaanal sëñ Ahmadul Maxtaar, xalifa Daaru Xuddoos, moom mi nga xam ni moo waral jataayub tey jii bii. Boo gisee mbooloo bi li ñu dajale fii yëpp, lépp ci jëmmam ji la. Waaye lépp tamit ñi ngi koy sante Yàlla bu baax, di ko sante aussi suñu maam ji nga xam ni moo toog ñi feggu ci suñu loxo càmmoñ, dend ak ku ñuy wax Baye Jabel Thiam, di wëllëre mu yàgg lool, te ba ñu àndee yàgg na lool te dara ñaawul, Yàlla bu dara ñaaw incha Allah. Dañ di ñaanal maam bu baax a baax a baax a baax, sama borom dolli ko fay yàggal bu baax ci suñu kanam, ndax dundam gi njariñ rek la, yemul ci njariñul kër gi kese, waaye mboolem tund wi, mboolem li wër fii yëpp, fii ba Dakar fépp, maanaam njariñ li dañ koy ñoom dañ koy xam fa ñu nekk. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax, di ko dollee ñaanal bu baax a baax a baax. Li waral bis bi tey nag mooy sëñ Ahmadul Maxtaar, xalifa Daaru Xuddoos, xalifa Cheikh Moustapha Al Karim, mooy jóge tey jii Touba di ñëw di seet si soppeem bi, xaritam bi, wëllëreem bi, di Baye Ndiaga Sarr mii. Ci loolu mu tombeek le 3 juin bi ñu di ko màggal, te ci ñaan lépp loo nga xam ni def nañ ko ci ay dog ak ay salaatu rek, sama borom nangu lépp, wasaare ko ci dund wi yëpp ba ñëpp xàcc. Kon dañuy wàcce foofu kàddu yi di jox suñu maam, suñu sëriñ, suñu lépp, mu soññaat taalibe yëpp, ñaanalaat taalibe yëpp, Yàlla suñu borom def gën a defal ñëpp tawfeex. Kon bismillah. Maam tee la ma.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Amin. Noo ngi nuyu bokk yëpp, di leen sant, di leen ñaan ñoom ñëpp, di leen ñaanal ñu jublu ci yoon wi rek ci sëñ bi, ndax moom benn dong la. Ku ñu ne yaay taaw Cheikh Moustapha Mbacké, yaay doomi Cheikh Moustapha Mbacké, taaw sëñ Touba, dara di desul ci yow. Waaw, ku la gis war naa barkeelu ci yow, war naa jëriñu ci yow. Yal na nu Yàlla xiir ci di leen topp ba kenn nu fi Yàlla jële rek. Wasalaam.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Dellu di santaat bu baax comme ni ñu sante woon sànq ni suñu borom ci njëlbeen gi, ñu koy dolli di ko yeesalaat bu baax cant gi, ndax kàddu yi gàtt na lool, waaye làmboon dafa làmboo ak njariñ kàpp, dafa daj kàpp ak njariñ. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, dara génnu ci sëriñ bi. Kon nag nañ ko jàppe noonu, dara génnu ci sëriñ bi. Kon nag lépp lu ci waay def, na nga xam ne defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. Lépp lu ci waay yéene tamit, na nga xam ni suñu borom dina la fay sa yéene joojee. Kon nag ñu ngi ñaan ñu yàgg koo teewe, sëriñ bi yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk suñu maam ji ak bokki taalibe yépp. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.